Alors lan moo suscité li njëkk seen réaction laataa ñu yegg la xewoon ca buntu ambassade ba?
Li suscité sunu réaction daal moo suscité it li tax sax ñu créer Ànd Sàmm Jikko Yi. Ndax li tax ñu créer Ànd Sàmm Jikko Yi, dañoo gis ni léegi dañoo dugg ci àddina boo xam ni, gis nga àddina bi bu njëkk, culture yi, religion yi, état yi, ñëpp dañ daan laamisoo, jaxasoo ci jàmm ak salaam, dans le respect. Waaye depuis quelque temps da ngay gis Occident bi nga xam ni dañ doon wax c'est un Occident judéo-chrétien, nga xam ne ñu nit suñuy valeur traditionnelle musulmane amuñu woon benn clash, amuñu woon benn problème. Waaye ba ci France bi nga xam ne ñu ngi ko daan wax la fille aînée de l'église. Waaye boo gisee clash yi bëri, coow yi bëri jamono ji, mooy def ci am ay lobby yu bees yoo xam ni ñi ñuy wax nouvel ordre mondial. Ñi indi nouvel ordre mondial, ku wax nouvel ordre mondial mooy ancien ordre bi nga fi bëgg a jële. Ancien ordre bi pour yow baaxul. Ancien ordre bi mooy ban? Mooy lépp loo xam ni mu ngi prôner ay valeurs morales ak religieuses. Li ñu naan la fin de l'ordre moral et de toute religion sur terre. Loolu da nga koy gis ci seen livre yi, muy Illuminati yi, muy franc-maçon yi. Ñoom nëbbuñu ko. Léegi ci biir loolu, tey bu fekkee ñu ngi jëm ci ñoom boyal seen bakkan, maanaam lu neex waay def, les interdits d'interdire, dañuy tere ku tere, lu neex waay mën na koo def. C'est-à-dire ñoom seen philosophie ak sunu bos day am clash, day am confrontation mu neex ak naqari. Ndax son philosophie moom mooy tere lu baax ak digle lu bon, alors que ñun sunu philosophie c'est le contraire, mooy digle lu baax ak tere lu bon. Donc ñun sunu ñaari philosophie yi comme ñaari penkook soow. Léegi nag boo taxawee nii par force, loolu ñun foog ñu dund ko, loolu foog problème am. Loolu waral nag tey jii ñëpp muy ñëpp constaté danger bi ñu ne. Ndax dictature mondiale lañ ne fi mu ne. Loolu affaire Idrissa Gana Gueye gi wane na ko, ni que mbir mi amul tijaan, amul murit, amul xaadir, amul chrétien, amul animiste. Maanaam ñoom ñëpp dañu bëgg raser, ñu def table rase complètement ci seeni principe ak seeni ngëm-ngëm, nga xam ne bokk na ci mbañ góor jigéen, pour imposer leen ko by all means necessary, li ñu naan par tous les moyens nécessaires. Loolu waral nag booy gis Ànd Sàmm Jikko Yi ñépp ñëw fédéré ci, adhéré ci, mooy plus de 140 associations de toute obédience, toute tendance confondue. C'est parce que ñoom ñëpp yëg nañ ni société bi ñu ngi en danger, famille bi ñu ngi en danger. Te bis bu nekk la Ànd Sàmm Jikko Yi doon yuuxu, ñaa ñii dañoo bëri wax rek. Waaye tey jii ñoom ñëpp gis nañ ni am na ni que ñii tey dañ ñoo bëgg a forcer seen ay principe par force pour ñun ñëpp ñu aligné wu ci. Ba nga ko daan wax dañ naan non, kenn forcé wul kenn, c'est pas vrai. Mais yaakaar naa ni tey jii amul kenn kuy weddi ak kaaw Idrissa Gana Gueye bi ni que tey jii dañu koy forcer. Waaye am na sax ñu demoon ba ku mel ni Djibril War, ba ñu demee, dem na ba ñu defee suñu journée Ànd Sàmm Jikko Yi, xeex mbon, di xeex homosexualité. Moom en tout cas ci saa si am na ñoo xam booy xeex homosexualité rek dañuy gis ni ñoom ngay xeex wala te xaj na daal am na daal lu leen ci concerné.
Se sentent visés.
Waaw, ils se sentent visés ba ñoom boo leen tuddul sax dinañ génn saaga la. Ci saa si la génn ni ñooñu seen coow lu bëri li, ah, drapeau góor jigéen amul. Wax na ko fii ci assemblée. Dina drapeau góor loolu couleur asamaan la. Waaye ñu naan drapeau góor jigéen la, ça n'existe pas. Ñun ñoo on raconte des histoires. Waaye tey góor jigéen ñi ci boppam ñoo wane lii suñu drapeau la te dañoo bëgg nit ñi sol ko.
Seen réaction.
Waaw.
Dem ngeen ambassade bu France. Sànq maa ngi liir ne oustaz Makhtar Sarr ci seen kuréel gi la bokk, mi ngi wax ni déposé ngeen fa mbir mi. Ababacar Mboup demoon na, yow mii yaa nga fa woon. Un peu barricadé woon nañ foofu, mu mel ni accès bi yombul woon un peu ci yéen. Alors lettre bi ba ngeen koy déposé, naka ngeen ko dundee ak ñoom ñi nga xamante ñoo di autorités yi fa nekk?
Waaw, ñun de déjà li ñu njëkk a def mooy féliciter Idrissa Gana Gueye. Ndax Idrissa Gana Gueye jox na leçon àddina bi yëpp. Xaw ma 31 ans la am, xaw ma daal yu mel noonu. Soriwu ko.
33.
Waaye tey ay baayam ak ay baayam sax jox na leen leçon. Leçon ni Te pourtant tey jii moom tubaab yi ci lii muy liggéey, ay milliards par an lañ ko ciy xëpp. Waaw, malgré milliards par an yooyu, terewul dafa bañ ba tëdd ci naaj gi, wan leen ni du ko weccee ak diineem, du ko weccee ak ngoram, du ko weccee ak ay principe ak ay valeur am. Bëri nañ ci tey pour mille fois moins que ça ñoo xam ni jaral na leen ñu génn di porter ak di xeexal LGBT yi. Loolu yëpp ndax intérêt àddina rek. Tey jii moom won na leen ni àddina dafay jeex. Ah, ana Diego Maradona, foo bëgg a yegg moom yegg na fa ba dellu. Ah, mais tey ana mu ngi ci biir suuf. Loolu yëpp seey na, jeex na. Donc loolu jarul weccee ak sa alaaxira. Donc ñu ngi ko ciy félicité bu baax. Waaye lii nga xam ni moo xew ba tax ñu dem ambassade, comme ni nga ko waxee, dañu gis ni y a un problème parce que dafa am progression léegi. Ñoom dañ la naan, par exemple tey booy seet en France, 45 ba 82, boo fa doon doxal mbirum góor jigéen dañ lay tëj ci kaso bi. 82 ba François Mitterrand ñëwee ci la ko dindi. Ba mu ko dindee, ñu gis ni boor yi 2014 François Hollande ñëw, mariage pour tous, ñu ni def ñu def loi. Loolu nag fa la problème bi jógee, mooy loi contre l'homophobie, mooy kenn amul droit di ŋàññ wala di bañ góor jigéen, maanaam di leen xeex. Léegi loi boobu tey gis nañ ni ci mbirum Idrissa Gana Gueye ni dafa progresser, maanaam au lieu mu doon léegi loi contre l'homophobie, maanaam kenn amatul droit ŋàññ leen, parce que loolu la ñu waxoon. Waaye léegi dafa muyee, xanaa loolu lañ leen bëgg a laaj. Doon loi boo xam ni day war a obliger tout le monde nekk pro LGBT. Ku ci ne rek, maanaam léegi waratoo yem ci bañ leen a ŋàññ, waaye da nga leen war a wane, da nga leen di soutenir, da nga leen di jàppale. Foofu nag mooy clash bi.
Et puis di leen forcer à ce que ñoom ñu def ko lii di soutien boobu noonu, sans autant que ñu tenir compte que ni ñoom en tant que nit am nañ droit mën a def promotion LGBT yooyu wala ñu bañ ko mën a def.
Waaw, mooy indi gis nga dañu nekk ci dictature mondiale. Nouvel ordre mondial bi ñuy wax, dictature mondiale bu mag a mag a mag la bëgg a taxawal. Moo waral seen bindkat boobu ñuy wax Samuel Huntington, nga xam ne ci ñoom la bokk, xam fañ jëm nii y aura un grand clash des civilisations inévitable. Ndax bu ñu demee ba nga ni nit ñi léegi yow gëmatoo dara, faaletoo dara, waaye nag par force ñépp dañuy seen gëm-gëm dañ koy sànni, loolu nit ñi duñ ko nangu. Waaye tey par exemple xoolal Idrissa fi ñu tàmbalee pour woon la ni gis nga mbirum góor jigéen, kenn mënul satisfaire seen exigence. Tey bu ñu defee lii, bu subaa dañuy exiger lu ko raw. 2021 bële daaw, li ñuy wax mooy non, ñun liñ bëgg rek mooy brassard yi nañ takk, capitaine yi nañ takk brassard. Loolu la ñu waxoon. Waaye doyu leen. Daaw bañ leen ko defalee, ren ji ñu tëbaat ni léegi doo yematul ci brassard, foog ma joueur yëpp seen maillot ñu def ko ay maillot arc-en-ciel, drapeau góor jigéen, pour ne ni dañuy jàppale góor jigéen.
def ci
Waa léegi bu ñu leen mayee ren lii, bu dee ne dinañ ni képp kuy dugg ci terrain bi jour bi le 17 mai bi ñuy xeex homophobie, góor yëpp, maanaam joueur yëpp dañu war a fóonante ci gémmiñ pour wane ni ñoom ci lañ bokk, maanaam ci lañ jëm. Parce que gis nga ñoom seen ay exigence kenn mënu koo, tout le temps rek ñu ngi teg beneen jalon de plus.
Loolu de doy.
Dégg nga, tey jii ñoom par exemple gis nga bu njëkk dañ ñëwoon OMS rek lañ bëgg, maanaam fi mu ñu classé muy feebar, parce que OMS, Organisation mondiale de la santé, da ko jàppee comme feebaru xel ba 1990. Nañ ko dindi, ñu dindi leen. Ñu ne waa léegi nag dañoo bëgg quand même nañu may loi rek boo xam ne ñi bëggante mën a takkante. Ñu leen ah, coow li bëri ba ci yàgg ñu commencé may leen ko. Maa ngi leen xamal ni premier mariage homosexuel ci monde bi 2001 la am Pays-Bas. Loolu amul woon bu njëkk. Premier mariage France 2011 la. Kon tey kuy taxaw nii wooy loi 1966 yu Sénégal yi tere na loolu, déedéet, suñu loi yi terewu ko, parce que mënul tere loo xam ni yegseegul. Suñu loi yi acte contre nature de deux personnes de même sexe commis en public la wax. Am na benn juge boo xam ni na loi bii ay góor jigéen yuy fête anniversaire wala góor jigéen yuy takkante Bu ñu ma leen indalee, mënuma ca sukkandiku pour tëj leen.
Mooy
Parce que dafa ni ñuy sëy, maanaam ñuy def jëf ju bon, waaye pas rek di ko def, mais ñu def ko ci pénc mi.
D'accord. Jëfinu Idrissa Gana Gueye, gis nañ Sénégalais yi ku ci nekk ku ne position bi nga ci am. Dem nañ sax ba njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall, position bi gis nañ ko. Mais yéen, lan moo tax ngeen ne coûte que coûte il faut ñu dem rek ambassade bu France pour déposer fa une lettre de protestation? Da ngeen jàpp ne taxawaayu Sénégalais dafa doyul, wala ndax foofu la war a gën a efficace?
Xam nga, dañu toll monde boo xam ni day monde bu dee rek da nga toog di wax rek, noonu yi lobby yu bon yi mën nañ la financer ngay wax, toog di saaga ak di kii nii rek, ak di conférence ak di naqarloo yooyu. Loolu ñoom mën nañ ñu ko sax financer ñu koy def, waaye day monde boo xam ni monde action la.
D'accord.
Ànd Sàmm Jikko Yi, loolu la différencier. Ànd Sàmm Jikko Yi, association yi ci nekkoon yëpp muy plus de 100, yàgg nañ def conférence di naqarlu, mat na 20 ans, mat na 30 ans, dégg nga. Mais gis nañ ni monde bi la nga toog di ko naqarloog di jooy, day gën a yokk. Day monde boo xam léegi faut passer à la vitesse supérieure. Monde action la. Loolu la, loolu mooy particularité Ànd Sàmm Jikko Yi. Tey jii bu fekkee ñu ngi taxaw di bundu xataal Idrissa Gana Gueye, dafa am taxawaay bu mat sëkk sëkk bu dëgër bu ñu war a am. Bu dul loolu rek dinañ ko faagaagal. Mooy li Ànd Sàmm Jikko Yi wax. Mooy yéen li ngeen ko war a àtte mooy ay compétence am ak épreuve sportive daal, maanaam résultat yi mu leen di jox.
Ah, ci biir lettre bi loolu ngeen ci wax.
Waaw, loolu lañ ci wax. Waaye waxuñu leen tey jii ngeen war ko àtte ndax dina dafa bañ a jàppale ngóor jigéen. Loolu boo leen ko ci sanctionné, sanction ngeen ne ngeen ko de manière injuste, te injustice boobu ngeen nekkee nag jëmale ko ci l'islam surtout, parce que booy seet daaw Falcao solul brassard, dafa bañ, ak yeneen joueur yoo xam ay brésilien lañu, ay capitaine, soluñu seen brassard, dañoo bañ. Mais kenn waxu leen dara, dégg nga. Cristiano Ronaldo fekk na fi ñu teg seen ay publicité boisson, mu jël ko pousse ko fële teg ndoxam. Mais au contraire groupe environnement yi sax dañoo génn xeex, félicité ko, ni ko yow li nga def, maanaam suñu campagne bi ñuy xeexal boisson yi bon yi, yow da nga ñëw dimbali ci benn geste rek. Indi nga résultat boo xam ñun ci 10 ans campagne indi wuñ ko. 2 milliards 500 millions le lendemain moom la marque boobu perte. Léegi tey ñoom pourquoi daaw ñooñu dañ leen bàyyi mu jàll, mais Idrissa Gana Gueye ren di ko def, ñu ni ko tey du fi jàll.
Est-ce que du pression bi? Parce que gis nañ tweet bu Emmanuel Macron bi. Président Macky Sall, li ñëpp doon xaar di ko yàkkamti, def na ko, muy di wane soutien wam ci doomu réewam. Mais Emmanuel Macron, gis nañ ci position moom, ñoom ba ñu ne waa PSG, moom ci même position bu ni mel la nekk, ndax wax nañu saa su ne dañuy nekk ci peggu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi bëgg dund lii ñuy wax ni dafay manque de liberté, ñu dund maanaam homophobie yeeg yooyu noonu yépp, ñu taxaw xeex ko, ndax parce que bokk na ci liy wàññi liberté nit. Alors est-ce que du loolu moom moo tax li ñu nemmeeku wol woon ci ñeneen ñi tey mu am ci Idrissa Gana?
Waaw, mais nag c'est-à-dire tey ñoom bu ñu taxawee, seen président taxaw, Valérie Pécresse, présidente région Île-de-France, defe naa taxaw. Ak ñoo ñëpp ni dañ koy sanctionné ba fédération sax ci taxaw ci di ko exiger naan ko da ngay affiché woog drapeau LGBT nga balu. Loolu gis nañ ni que la liberté est en danger. Léegi nag ku mel ni président Macky Sall, donte rafetlu nañu intervention, mais da ko war a weesu. Li Ànd Sàmm Jikko Yi def moom la war, mooy maanaam taxaw xam leen ni benn kii benn compatriote la, benn citoyen sénégalais la. Boo leen ko sanctionné dina am une riposte fii tamit, dégg nga, réciprocité dafa am. Maanaam nit ki pour nga sauver ko, foog nga brandir benn menace, parce que ñoom dañu menacé fi mu ne Idrissa Gana Gueye, dégg nga. Léegi bu ñu ko menacé, c'est-à-dire moom tey war na taxaw ni leen bàyyi leen ko tout tranquille, parce que fii tamit am ngeen fi ay intérêt. Boo leen ko dàqee fii dinañ fi dàq seen ay.
Ñu préparer riposte bi.
Boo leen rompre seen ay contrat, fii dinañ fi rompre seen ay contrat, dégg nga. Boo leen ko boycotté wala loo leen ko def en retour, fii tamit dinañ leen def même chose.
Est-ce que suba du mujjee nekk question diplomatique?
Boo xam ne nii li mën a jur doo bu baax tamit dina nekk coow loo xam ne kenn du ko mën a naatable. Alors que d'un côté war nañ ko mën a régler.
Mais xam nga Buñ ko bàyyi woon ca étape bu journée ba mu jàll, bu boobaa du dem dooy jël ay ampleur diplomatique. Waaye buñ demee ba ancienne candidate mooy Valérie Pécresse, nekkoon ancienne candidate ci présidentielle yi, daal di ni foog ñu sanctionné ko. Dégg nga, Macron génn fii, donc ñoom ñoo ko yóbbu ci dimension boobu. Buñ ko yóbboo nag Léegi nag
Est-ce que jaroon na ko sax? Dimension bi ñu koy yóbbu, est-ce que jaroon na ko? Parce que tey édition édition boo gis, on parle de Gana Gueye, ñu ngi wax ci Gana Gueye, refus bi mu def.
C'est-à-dire
Alors ba président Macky Sall mii ngay wax tamit nag que ni waroon naa wees fii, mais kàddoom tam du lu ndaw. À chaque fois dañ doon wax bu lu jëm ci cause LGBT, bu ciy wax daf cee war a wax ci kàddu gi nasaraan si dégg, ngir ñu mën a xam fi mu ko toll. Waaye tey jii loolu ñu doon wax, wax na ko. Est-ce que mën nañ koo néewal? Mënul tam wàññi lañ ca doon xaar.
Ni ma ko waxee baax na, mais war na gën a appuyer wax ji.
Maanaam Maanaam
Il faut être plus ferme. C'est-à-dire waxam jooju naan respecté leen rek conviction yi, parce que conviction am loolu la wax, moom condamné wul sax ak dara, mais dafa ni respect nañu respecté conviction.
kiiwul, diisul. Mais bokk naa ak moom position.
Alors Non, bokk naa ak moom position, mais dañu ni na leen xamal ni buñ ko sanctionné foofu, fii dinañ leen sanctionné. Maanaam loolu président moo ko gën a mën ku ne, te bu ko defee dina éviter ñuy sanctionné Idrissa Gueye, parce que ñoom, il faut signaler que ni gi nga tubaab bi ci ñun la ñuy dundee.
Ça serait pas trop.
Maanaam seen intérêt fii, li ñu am ci intérêt France fii Afrique am ko Sénégal, moo ëpp junni yoon la ñu am intérêt ci fii, parce que ñoo amuñu benn richesse. Seen richesse yi ñuy dundee yëpp la ñuy leerale seen kii ak seen mbedd yeeg la ñuy kii yëpp, fii lañ ko jëlee Afrique.
Mais nga yaakaar boobaa du ëpp ba mën a jur benn gàllankoor, parce que ci benn discipline la ñu nekk.
Non, C'est-à-dire Au contraire, c'est-à-dire day alerter, maanaam alerter mooy mën jur, mooy mën moytu yegg ci lu ëpp.
ñu war ko mën a négocier.
Maanaam dañ ko doon sant ci moom mu alerter leen ni leen xam ngeen lan la, moytu leen mu créer incident, parce que tamit peuple yëpp a ngi baax fi mu ne. Démb gis naa ay tweet, gis nga ay ci WhatsApp yi ay statut. ñu ni Léegi nañ leen boycotter produit français yi, comprendre nga?
Gis nañ ko fépp.
Donc moom tey nit ki bu dee jàmm nga bëgg, nit ki da nga koy wax dëgg, ni ko bàyyi leen seen caaxaan yi nga xam tegu leen ko lu dul ci ciblé islam, focalisé wu ci moom. Tey ñu ngi def lii islam, bu subaa ñu ngi ci moom lii, ba ka nga xam ne mu ngi dund lislaamam sax, moom waxul ba léegi di sa Gana Gueye ba léegi yëkkatiwul ba làmmiñam ni man dama bañ góor jigéen wala dama koy xeex. Waaye toog këram ni man du ma sol drapeau LGBT, ñu ne ko léegi par force dañ lay sanctionner. Kii gis nga, bu ñu ko deful affaire d'état, ñoom bu ñu continuer ci seen entêtement bi, dina doon affaire d'état.
Ah bon.
Bu ñu ko defee affaire d'état, dina doon affaire d'état. Ndax bu ñu tëbee ba population bi jóg, am na activiste muy Abdou Karim Gueye, ni na lii du affaire wu sax ay autorité, parce que sunu autorité yi da ngeen leen a noot, waaye lii population moo ko nar a fajal boppam. Bis boo leen sanctionné Idrissa Gana Gueye wala ngeen dàq ko, xam leen ni yéen seen intérêt yi nekk fii yëpp dinañ ko boycotté.
Est-ce que nekkuñ dem ci mois boo xam ne ñu ngi bëgg a tëb? Parce que quoi que l'on puisse dire aussi, wax nga ko sànq, Idrissa Gana Gueye kenn déggu ko, clubam di Paris Saint-Germain amagul dara loo xam ne yëkkati ni ko comme wàllum sanction. Ñenn ci ay membre clubam, bien vrai waxaguñu, mais li ñu gisaale mooy jëfin bi am na. Même ñi nga xam ne ñoo war a am àddu ci benn côté, mooy ñi lënk football professionnel sax, dañu ne tant que dégguñu Idrissa Gana Gueye mu wax, ñoom mënuñu jël position wala ñu xam nuñ ci def. Est-ce que tey ji tekk tekkaaralam googu nit ñi di ko tëb di ci indi yenn version yi, yaakaaroon ne on est allé un peu trop loin vis-à-vis ce qui se passe?
Xam nga kenn maanaam ñun réaction ci lañ ne, mais nekkuñ ci action de. Ñun dañ ne tekk, pour ñun loolu du jur kii et puis ça va passer parce que benn journée la. Mais seen association yi ñu mel ne ay Rouge Direct, association yu am doole foofu ci góor jigéen yi, tey ñu imposé ni dañ ko war a sanctionner.
Mais yi sikk sanction yi ba léegi ñu ngi ne tekk ne ñoom du ñu wax wala du ñu jëf tant que Idrissa Gana Gueye waxul.
Xam nga bu ay autorité jógee, des voix élevées yu mel ni Fédération française de football. moo ni ko na jóg excusez wu, comprendre nga, ba pare affiché wu ak maillot LGBT ba wane ni moom bañu ko.
Waaw, parce que ñoom nee nañ ne Idrissa
Fédération française de football, ça représente la France. La preuve, bu ñu gagné coupe du monde, dañ naan France gagné na coupe du monde. Duñ ni tel footballeur gagné na wala fédération gagné na. Ñooñu nag bu ñu demee ba àddu ci, mooy nag jóg jot na. Te li tax jóg jot mooy vaut mieux prévenir que guérir.
Waaw, exactement.
Diñ naan da ngay doon magum waxoon naa ko moo gën magum Xamoon naa ko.
xamoon naa.
Am na yoo xam ni doo toog fii di nooyal Ba ñu sanctionné fi Idrissa, mu jur yenn yoo xam ni day jéggi dayoo, nga soog a ne jóg nag ni jóg jot na. Déedéet, ñun nag gis nga Ànd Sàmm Jikko Yi en général dañuy nekk li ci bëree bëri ci position alerte. Waaw, moytu leen, attention. Xam nga yëpp bañ ko fi wax bu njëkk, nit ñi ñu bëri gëmuñu ko, mais lu ñu gën a avancé ñu gëm ni di réalité la. Am na valeur yoo xam par force ñu ngi wañaar suñu loxo, di wañaar suñu loxo nguur yi pour ñu accepter ko, pour ñu doxal ko fii Sénégal.
Seen lettre bi ban impact est-ce que yaakaar ngeen ni sax dina am, dina impacté?
Contenu bi véritablement.
Parce que bu dee njiitu réew mi moo génn wax.
Au contraire. Waaw.
Macron ci ngoon gi mu bind wax lu uuteeg lu président Sénégal bii wax.
Waaw. Waaw.
Est-ce que lettre Ànd Sàmm Jikko Yi dina ci mën a def pression?
Lettre Ànd Sàmm Jikko Yi mooy ëpp sax impact waxi président.
Ah bon, ci fan ngeen ko teg?
Waaw, li tax mu am mu ëpp impact waxi président, président dafa ni rek nañu respecter les libertés yi daal, conviction yi.
Conviction Yeeg bëgg-bëgg mi yëpp.
Mais lettre Ànd Sàmm Jikko Yi dafa alerter France. Ni leen boo leen ko sanctionné, y aura une riposte fii au Sénégal. Te gi nga ambassade. Tey ji bu ñu yóbbu woon lettre bi ci Macky Sall wala yóbbu ko ci ministre des sports, wóorul sax mu dépassé fii Sénégal.
Ah.
Waaye boo ko yóbboo ambassadeur bu fi mu ne, moom moo représenté Macron. Tey lettre bu mu jot day fanaane ji quai de Élysée ca Macron, dégg nga. Day fanaani ministère des affaires étrangères, Quai d'Orsay. Tey dina jot suñu lettre. Parce que loolu ñu leen alerté ni leen attention, bàyyi leen jàmbur, parce que mën na jur li, mën na jur lee. Ñoom bu lee bu fa fanaaniwul, bis bu ñu ko sanctionné ba loolu am, bu ñu leen ni alerté woon nañ leen, moom ci boppam dañ koy sanctionné.
Man impact bi li tax may wax, parce que gis nañu Ànd Sàmm Jikko Yi, yéen wax dëgg Yàlla seen sortie yu mujj dafa yëngal kon réew yu ni mel. Ba am na lu ñu doon wax sax ba yenn ci seen kuréel, ñenn ci yéen tere nañ leen sax ñu teg seen tànk foofu, parce que jàpp nañ ni bokk ngeen ci ñiy gën a menacé ñi nga xamante ni ñoom ñoo di homosexuels yi foofu ak seeni droit di ko bafoué. Tey ji moo tax ñuy jàpp ni ndax seen lettre boobu yegg gi ngay wax dëgg ndax dana ko def.
Si dina yegg, gisoo représentant gendarmerie sécurité française moo jël lettre bi, yaa ngi koy gis ci image bi.
Waaw.
Bu ko jëlee tey, moom amul droit téye ko une minute. Bu ko téyee dañ koy sanctionné ni ko yoon ndeke lettre ñëwoon na te jotuñu ci. Tey jii bu ko ambassadeur bi jotee te affaires étrangères fële jotuñu ko, moom dañuy sanctionné, mën nañ ci sanctionné ambassadeur ni ko yow, parce que ambassadeur mooy bëtu France fi. Lu am minute bu nekk ku sëqat boo tisoolee sax jëm ci France, balaa ngoon yeggale na ko France.
Yegg na.
Ambassadeur yëpp la nag, du France rek. Donc moo tax ma ni la lii mënul ñàkk te nañ am taxawaay yu dëgër këj. Gis nga président Macky Sall, xam nga fu ñu koy xaar mooy mbir mi na sant assemblée bi ñu jàllale loi bi nga xam mooy criminaliser ngóor jigéen.
Donc c'est l'occasion.
Pour wane ni carrément ni ñii fa ñu bëgg a jëmee man nanguwuma ko.
D'accord.
Loolu mooy action bu concrète. Parce que nee nañu yombal xiyaam Yàlla du fay wax bàyyi jëf.
D'accord.
Yàlla jëf lay fay.
Mais nga yaakaar impact bi du am problème du moment où benn combat la bu Sénégal yëpp bokk, ngeen bëgg a neenal ñenn ñi seen combat wala ngeen bëgg ko suufeel ba pare jàpp ne yéen seen bës rek moo war a baax? Comme ni nga waxee ni mooy que ne dafa mel ni Macky Sall li mu def benn njëriñ amu ko, amul benn impact.
Maanaam comme ban combat ka?
Te pourtant bu ñu xoolee bu baax a baax, est-ce que yaakaaru leen ne épaulé wu du côté de Macky Sall pour mën a jox benn ampleur bi, ça serait mieux?
Non, non, dañu ni déedéet, attention. Déet, attention, dañu ni ñun en tant que citoyen ñun ñoo war a yem ci naqarlu ak di tuite. Dégg nga ni naqarlu nañ, waaye moom mi nga xam ni dañoo jël sunu doole ñun ñëpp jox ko.
Waaw.
Président dafa am beneen pouvoir bu gën a kowe bu Aïda Mbène mi ak yow. Donc tey jii duñ ko xaar rek ci mu def loo xam ne Aïda Mbène mën na ko, yow mën nga ko.
Raison de plus.
Mais tey jii war na am taxawaay bu gën a dëgër pour wan leen ni carrément fa ñu bëgg a jëmee bëgguñu ko te duñ ko def. Sénégal yëpp, il faut être à l'écoute de son peuple. Sénégal yëpp taxaw nañ fii ni dañoo bëgg ñu criminaliser góor jigéen. Groupe Benno Bokk Yaakaar laa wax de. Seen président ay meeru ñu ngi ñoo bind yekk ñu lu toll ni xeme.
D'accord.
Groupe Benno Bokk Yaakaar boobu mu yilif nag tey ji gis nañ ni liñ doon wax yëpp am na. Dañuy forcer te programme yaa ngi daw fii ci Sénégal pour la ñuy imposer foofu France. Ñun dañoo wax yi Gana Idrissa Gana Gueye rek, waaye fii nii mu ngi fiy jàll. Article 18 code de la presse bi mu ngi nii jàll na. Bi ni kenn amatul droit di fi tudd borom ñaari tur yi. Moo xam ci image Moo xam ci audio, moo xam ci lu mu mënti doon ci seen média yi yëpp. Te article bi, président sa ko ratifié, mu jàll assemblée, ñu promulgué. Donc yooyu ñu ngi ci danger yu rëy. Ambassade yaa ngi fii di financer góor jigéen yi, ay association góor jigéen ñuy dérouler seen programme. Am na ay association yoo xam ne fii ouvertement moo tax ñu ni nañ criminaliser góor jigéen. Loi boobu dafa ni apologie góor jigéen sax dañ ko war a tamit criminaliser.
Ah bon.
Parce que da ngay gis ambassade boo xam ne ñoom Mame Matar Gueye dem nañ fi benn ndaje boo xam ni ak Assane Dioma Ndiaye, ambassadeur bi dafa jóg ni leen boo leen nangoo jàppale cause góor jigéen bi, ñun am nañu ay fonds pour yéen, pour jàppale leen. Loolu apologie góor jigéen la. Te tey ñoo nekk ci quartier yi di jàppale sunu doom yi, di leen ci encourager. Moo tax ñu ni loolu lañu, foofu la ñuy xaar président mu dimbali ñu ci. Nañu def ay loi yu strict. Loi bi nga xam ni moom la ñu kidnappé ca assemblée, nga xam ni rombul sax bureau bi, nanguwuñ ko yóbbu ñu voté ko. Lii muy wax, li ko gën moom ci ay action lañ koy xaar, ndax ñun ñoo ko jox suñu doole. Sénégalais ñoo ko fal.
Mais li mënu ci
jox ko doole. Léegi nag doole boobu ñu ko jox, Moom war nañu déglu, laaj lan lañ bëgg.
yokk justement.
Li ñu bëgg, Sénégal yëpp, kilifa diine Sénégal yëpp signé nañ. Ah, association religieuse yeeg civile yeeg société civile bi yëpp signé nañu. Ni liñ bëgg mooy nga defal ñu lii. Ñun foofu lañ koy xaar bu bëggee am waaw góor.
Coow lii dafa mel ni tam dina indi jàppandal un peu ci seen xeex bi.
Apport.
Parce que voilà, parce que ñu bëri naw nañ exactement jamono ji Sénégal ci taxawaay bi ñu taxaw, parce que fenn fu nekk, Babacar, ñu ngi gis que ni tweet yi mu ngi fay jógee.
Non.
Ba ci France, ba ci biir équipe bi mu ne moom.
Effectivement. Parce que man, bien vrai, xeebuma seen combat. Mais tweet Macky Sall moo ëpp impact protestation bi ñu def. Man ci li ma gis tey, du moment où ñu nemmeeku ne Macky Sall tweetam bi ñu gisee le lendemain, presque média français yi ñu baree bari, bu fekkee dugg nañ ci sax, presque ñu ngi jaaree ci trajectoire bi nga xam moom la Macky Sall ab. Moo tax ma yaakaar ne est-ce que ça serait-il pas mieux, bien vrai lettre de protestation bi au niveau de l'ambassade baax na lool, mais tey ji gën a appuyer les propos de Macky Sall, jàpp ne kàddu yi mu wax am na njëriñ te am na aussi fu mu tegu Vis-à-vis de cette chose.
Waaw. Loolu weddiwuñ ko, mais li ngeen xamul, dafa am tey looy wax rek dañuy foog ni daanaka da nga nekk ci opposition, ci dénigrement. Mais gis nga lii ñuy def day jàppale président. Parce que nag nañ ko xam, ñun suñu dëkk yi libre ñu ci njaam boomu njaam lañ ne ba léegi.
Mais su ma gisee nga
Léegi mbuumu njaam mi, déglu ma, mbuumu njaam bi ñu ne Mbuumu njaam bi ñu ne tax na ba tey jii am na ci loo xam ne suñuy président ñemewuñ ko.
xalab daanaka.
Tey la ñu ñemewul, yaa leen koy defal. Tey ba ñu fi saagaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yekk ko lu ne. Bañ ko yekkee lu ne, suñu président yi dañoo ñeme wax. Au contraire, am na ci ñoo xam sax ndax ragal leen ak bëgg lu leen neex, dem nañ soutenir leen. Waaye ba population yi jógee ni dañuy boycotter produit yëpp, bépp produit français ci monde bi nañ ko boycotter. Monde musulman, c'est 1 milliard 500 millions d'habitants, de ñu ngi jëm 2 milliards. Ci saa si nag ci la président, seen président yi di soog a jóg, di balu, dem ba ca naari gaaw. Dégg nga, Arabie Saoudite balu ba pare, yónnee ministre des Affaires étrangères muy wër fu ne di balu. Donc dafa am action boo xam ni mënul ñàkk. Tey jii boo nee rek président kay def kon naa toog xool, ñun ñëpp dinañu delloo ci loxo France. Fekk booba mu waxuma da koy neex de. Même bu ko naqaree, ñoom ay dictateur lañu. Foofu laa tàmbale sama wax. Dinañ ko napp ba dugal ñu ci guuta boo xam moom même bu ñu ci bu koy signé sax day jooy. Moo tax population du toog rek naan président, président. Loolu c'est valable aussi bien pour dëkk bu bëggee développer, doo naan rek président moo war a def yëpp.
Te ñoom dañ ci war a
Waaye tamit c'est aussi valable boo amee looy bañ. Doo ni rek président bañ na ko daal di tëdd tëdd nelaw, kon on est foutu. Parce que suñu président yi tey dañu nekk ci monde dictatorial. Monde boo xam ni pression rek mooy tax ñu arrière.
Mais gis nañ lobby yi yu bëri, ñoom ñoo yor lu bëri ci loo xamante ni moom mooy doxal àdduna bi. Football bi, gis nañu léegi business la boo xamante ni vraiment, Babacar, teg nañ ci seen tànk.
Ci wàllum football également. Tout à fait. Sponsoring bi.
Boo gisul bu dul maçonnique, loge maçonnique yi ci dugal seen yoxo, gis nañu ñi défendre cause LGBT yi, te ñooñu buñ ci dugalul seen loxo, xaalis bañ ca war a am dëgg-dëgg du ca am. Gis nañ Ismaïla Sarr également, tweet bu mu defoon da ko da ko supprimer.
réaction des autres joueurs sénégalais.
Yaa ngi gis jamono jooju noonu xeex bi muy am, même ñenn ci Sénégalais osé wuñu ñoom ci joueurs yi porter le combat, parce que tamit pression bi mi ngi gën a fort ci ñoom, ba ñenn ñi taxawaay bi ñu amoon dañ ci delluwaat ginnaaw. Loolu tam nuñ koy mën a jàngatee?
Loolu moo justement nag, loolu mooy lavage de cerveau bi. Lavage de cerveau bi dafa dem ba ñu gëm ni lobby yi ñoo moom àddina bi, ñoo yor àddina bi.
Ñoo def lii, ñoo def lee, kon boo deful lii, kon da lii ak la. Loolu yëpp dañu ko gëmloo. Mais gis nga tey jii seen club ya gën a mag, muy Paris Saint-Germain, ay Chelsea ak yooyu yëpp, ay gan ñoo ay am bëri na ci yoo xam ay jullit ñoo ko jënd. Ba ñu demee ba yoruñu dara, parce que yoruñu dara, ñoom seen intérêt, seen dund yëpp ni naa la fii lañ ci ñun la. Ci pays musulman yi lañ koy jëlee, ñun ñooy doxal seen économie. Loolu la ñu war a gëm. Fi mu ne nii donc boo ko gëmul ba ñu lavage de cerveau la, da ngay gëm ni dañoo am doole. Mais amuñu doole. Seen lépp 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 ci ñun lañ koy jëlee. Te bis bu ñu bankoon su loxo wala ñu sanctionné leen wala ñu embargo leen, ñoom ñëpp dinañ dekk xiif. Donc c'est pour te dire que ni foog ñu gëm loolu. Tey jii club yeeg lay doxal monde bi yëpp, alalu jullit yi la. Jullit yi ñoo ëpp alal ci monde bi fi mu ne. Barki démb ñu ngi def classement société yi ëpp bénéfice ci atum ren, Aramco moo ci jiitu.
Est-ce que ça serait
Mooy société pétrolière saoudienne bi. Donc tey jii alal bay fonctionner loo ñoom seen bopp, seen économie mu ngi jóge ci sunu dëkk yi. Léegi nag xam nga degré ngëm dafa wute.
Tout à fait.
Dafa am ñoo xam ni seen ngëm pare nañ ci joxe seen bakkan, dégg nga? Te waa Ànd Sàmm Jikko Yi en général boo ci adhéré mooy yow pare nga sa alal ak sa bakkan ak sa yëpp nga joxe ko ci, ndax combat la boo xam ne da koo jar pour sauver sunu askan, sauver sunu diine, waaye sauver sunu avenir u ndaw. Parce que ñoom léegi dictature la ñoo dañ ni par force ñëpp dañ dugg ci nouvel ordre mondial. Dégg nga discours Emmanuel Macron, kii Sarkozy bi. Ñu ngi jëm ci nouvel ordre mondial te par force ñëpp dañ ciy dem. Amul choix.
Alors léegi tey jii bu fekkee attente yi ngeen ci bëgg nag amu leen ko, lan mooy doon taxawaayu Ànd Sàmm Jikko Yi?
Ah, tey jii taxawaayu Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom avant tout éveilleur de conscience la ñu. Maanaam di yëgal nit ñi. Tey jii ñu ngi suivre de très près la nga xam ni moo fa ne. Parce que tamit li Cheikh Anta Diop doon wax ni le problème des idéologies occidentales, c'est qu'elles ont maintenant en face d'elles des intelligences sorties des mêmes écoles. Et à intelligence égale, seule la vérité triomphe. Léegi fi mu nekk kenn mënatu nax kenn, looy waaj sax nit ñi xam nañ ko. Te Ànd Sàmm Jikko Yi am nañ kàngam yu mag a mag yoo xam partout nag ci àddina bi dañu am Ànd Sàmm Jikko Yi diaspora et partout. Lu fa xew dañ koy xam te dañuy informer. Bu ñu informer it, bu fekkee alhamdulilah ñun jàmm rek lañ bëgg. France dañu amoon jàmm lool ak ñoom, waaye ñoom ñoo jël valeur ya sànni fee, valeur ya nga xam ne moom la seen maam yi doon doxe. Ginnaaw nag kalaasu Faidherbe bi nga xam ni ñëw na fi, daana fi rey fii lu mat 20 000 personnes fii ci Sénégal. Professeur Iba Der Thiam laaj naa ko, mu ne ma boo seetee scientifiquement 283 villages ya mu song ak bu ci nekk rek boo ca reyee presque 100 personnes, te moom bu dem da daan rey taal dëkk ba, 20 000 personnes yi dëgg la. Dégg nga? Donc tey jii ñun malgré loolu yëpp ñu jël ko teg fee, bëgg jàmm ak ñëpp, ndax ñun jàmm ci lañ ñu yar.
D'accord. Est-ce que
Jàmm yooyu nag, jàmm ñaar a koy doxan. Dañ toll jamono joo xam ni liñ naan Adja Ndeye Diop jaaratulaa nee na buumu njaam bi sunu mag ñi, sunu maam yi nangu, sunu bàyyi nangu ba xëy bi jaaw, sunu ndaw yi fas yéene wuñ koo nangu, day dakk. Fi mu ne bu ñu sanctionné, bu ñu defee lii amul résultat, ñun alerté nañ leen, ndax dañ leen ni ñu dañ leen woo ci jàmm ni leen li ngeen di def mën na indi fitna. Léegi bu dee sanctionné, laaj nañ leen, averti nañ leen, terewul ñu sanctionné ko. Dinañu def appel pour ñu sanctionner bépp produit boo xam ne français la fii ci
Comme ni ñu gisee ci yenn affiche yoo xam te ne yéen a ngi koy def.
Nañ leen sanctionné, nañ leen boycotté, te bu ñu expulsé Idrissa Gana Gueye, dinañ def marche massive. Sénégal yëpp dinañ génn pour képp ku fi compagnie française dañ la expulsé, génn la ci biti.
Ci loolu aussi am na solo lool. Gis nga aussi
Te duñu wàññi dara nag, day tax ñu gën a dem de. Fi mu ne ñoo ñu tardeel.
Waaw.
France moo ñu tardeel, bis bu ñu bàyyi woon rek ñu dem. Mais boo bëggee dem, maanaam ñoom fii la ñu takk bu mu maanaam fitna bi fii lañ ko def, épée Damoclès ci sunu njiit yi. Waaw, boo bëggee jël sa liberté rek ma san gis nga dañ def Thomas Sankara. Waaye nag léegi nag population ñoo comprendre, jamono yooyu population dañoo parewul woon. Léegi ku bëgg jàmm, defal jàmm, doxal jàmm, nga respecter liberté ñëpp. Waaye tey jii nga di dañu war a respecter liberté ci àddina bi yëpp. Ah, bu subaa nga ni waaye nag fulaar bokk ci, ah, bu ginnaaw subaa nga ni polygamie moom boolewuma ko ci. Yow daal liberté mbon daal moom d'accord nga ni dafa war a raw, waaye mbaax moom nga bañati mu law fenn. Loolu nag ñun tamit suñu bakkan lañ ciy teg.
Taxawaay bi dina am solo lool. Am na ñoo xam ne aussi da leen a yitteel, mais bokk na ci ñoom. Gis nañ ne France ak lu ñu mënti wax, mbir mi tàggat yaram la laal.
Ban taxawaay ngeen fas yéene am vis-à-vis ak Fédération sénégalaise de football? Mais également ci benn côté, France am na club yoo xam ne am nañ fi yenn link yi ak yenn club yi nga xam ne dañuy former ay gone ci wàllum football. Ndax ñooñu aussi mën nañ xaar ngeen inclure leen ci biir xeex bi?
Waaw, bien sûr, parce que lii moom daanaka gis naa même ministre bi, waa fédération, ñoo ñëpp commencé. Waaye nag daf ci am ñoo xam ni seen intérêt mooy li ma wax rek. Gis nga, ngëm par degré la. Nit ki doo ko sëf lu mu mënul, waaye yow mi ko mën, defal ko ko. Yenent bi salaay salaam dafa am koo xam ni ndeysaan dañ koo sonnal. Am na ñoo xam ne comme Sumaya mooy premier shahid bu ñuy wax jàmbaar ci lislaam, jigéen la, premier jàmbaar ci lislaam ki ñu njëkk a rey mooy Sumaya. Ndax moom dafa résister di résister, ñu koy torturer ni ko génn ci, weddil yenent bi, weddil Yàlla, mu bañ ba ñu rey ko ci. Kooku am na doole boobu. Am na koo xam bañ ko torturer dafa saaga yenent bi, ñoo ni ko man de day naa génn naa ci lislaam ndax bañ ma torturer dama laa saaga. Mais yenent bi daf ko excuser loolu parce que dafa xam ni degré ngëm yi bokkul, waaye nee na ko quand même génn parce que dañ la forcer pour nga def ko. Donc am na ñoo xam ni tey bu ñuy compter ci ñoom, xaj na ñoom seen intérêt matériel ja seen diine. Am na ñoo xam seen diine moom jaral na leen ñàkk yépp. Ñàkk seen intérêt matériel, ñàkk seen bakkan sax jaral na leen ko. Waaye am na ci ñoo xam ni tey jii seen diine jaral bëgg ñu bëgg diine lañ nag, ñu gëm diine lañu. Waaye dañuy def ay calcul, dañoo ragal.
Combat bi duñu ko engagé.
Waaw, am na ñoo xam ne nag moom tey jii li Imam Fadilou Tall naan ñiy jaay seen diine ak seen ngor génn leen, parce que ñay jënd diine ñu ngi ak seen saagu xaalis taxaw di jënd diine ak ngor. Am na ñoo xam ne nag tey ñoom mën na li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni nit dina xëy doon jullit, balaa tàkkusaan mu doon yéefar. Mu ko wala mu gont doon yéefar, jullit, balaa fajar mu doon yéefar, parce que ci diggante bi gis na ci loo xam jaral na ko mu jaay.
Lu nekk
jaay diineem. Am na ci loo xam ni doo ko sant koo doo ko doo loo mën. Dégg nga liñ naan sa kilifa doo ko sant loo mën. Loolu la Imaam Taal tamit di wax, nee na sa kilifa doo ko sant loo mën, da nga koy régler ba mu ni karaj, nga ñëw ni ko sotti na. Boo ko réglé bu tëwee, nga soog a demaat ci moom ni ko fii la të, nañ ci jàppalante. Waaye am na ci ñoo xam ni mën nañ compter ci ñoom, mais am na ñoo xam ni seen ay intérêt la ñuy gën a calculer, mënuñu compter ci ñoom. Waaye nag yëf yi moom tôt ou tard ñëpp dinañ jóg. Gis nga avant ba And Sàmm Jikko di jóg, benn association ba ci jaar ñaar ba ci jaar ñett, parce que ku ci bis bu nekk ñu ngi gis ni ñun ñëpp a nekk en danger. Te tey xoolal tey rek monde sportif bi ñu bëgg a dugal góor jigéen. Tey il est avéré scientifiquement étudié ca États-Unis, dégg nga, Vancouver, Saint-Paul de Vancouver, ni na tey ngóor jigéen mooy problème de santé publique bi gën a mag ci àddina, ndax sida bi def na tey 38 millions de morts, waaye tey am na presque 70 millions de personnes yoo xam ne jàpp nañ sida. Dégg nga, dina def at bu nekk presque 1 million de morts. Xeex nañ ko ba sonn, mënuñu ko, mënul dellu ginnaaw. Dina dellu ginnaaw légèrement, mais homosexualité bi moom, ñoom expert yëpp dinañ moo tax mënul dellu ginnaaw, ndax fekk teguñu ko ci suuf, sida du dellu ginnaaw. Waaye cancer de l'anus ya muy joxe, dégg nga, nee nañ cancer boobu dafa mel ni matu mettit ba ne ci matu, jigéen ñi xam nañ ko, matu boo xam nag en continu cancer bi homosexualité di jox ni nañ dina wàññi ci dundu nit diggante 8 ans ak 20 ans ki nga xam ne muy jëf góor jigéen. Ay étude scientifique Canada, dégg nga, Atlanta 2013, médecins yëpp daje nañ fa approuvé lii ma lay wax. Léegi problème de santé publique boobu tey nga xam ne day wàññi sax performance, xam nga tey ji ko am cancer de l'anus, say performance dina wàññeeku, wala di def loo xam ne sax dafa la nar a jural cancer de l'anus. Léegi tey loolu boo ko dugalee ci monde football, performance yi sax day wàññeeku. Problème de santé publique boobu bu doon mbirum diine sax, àddina bi yëpp dañu war a ànd xeex ko. Waaye nag tey dafa dëppoo ak seytaan. Te gis nga li lobby yi nga xam ne tey jii ñooy jéem a def seen dictature ci nouvel ordre mondial, mooy franc-maçon yeeg illuminati yeeg yooyu. Ñoom fi mu ne Lucifer la ñuy jaamu. Maanaam lépp loo xam ni diine santaane na ko, ñoom dañu koy tere, waaye lépp lu diine tere dañ koy encourager di ko financer. Donc seet jéemuñu xool sax scientifiquement, même bu ñu bàyyi woon problème diine gi, scientifiquement la mu nar a jur. Avant, pour wax la ni rek, gis nga ñii dañ nee naa la France la fille aînée de l'église dañ ko doon woowe. Gis nga man mii, 83 laa dem France, ci laa immigré ci, def naa fa 15 ans. Gis nga jamono jooj, pour wax la rek ni dañu xam sellal ni mu baaxee ci performance footballeur. Temps yooyu règle bi mooy booy ñëw da nga daan gis footballeur xam 20 ans la ñu am, 21 ans, dañ lay forcer nga am jabar. Da nga leen di gis ñu am seen jabar, am seen doom. Fu ñu defee reportage, footballeur yooyu yëpp xale yu ndaw lañ ne, parce que xam nañ ni sellal googu Bañ a naan alcool. Gis nga am na ci ñoo xam dañ am longévité ci wàllu football. Nga xam seen carrière mooy gën a gudd.
Moo gën a yàgg.
Mais toujours day tombeek ñoo xam booy laaj dañ la naan man alcool du ma ko fooye. Donc am na ci yoo xam ni tey ils ont intérêt bañ ko dugal sax ci monde football, parce que bu fa duggee, performance yi dina wàññeeku bu baax a baax a baax, ni seen lépp wàññeeku nag. Fi mu ne nii, sur tous les plans ñoom dañ nekk ci déclin.
Jërëjëf.
Seen yëpp dafa wàññi ndax seen pratique obscène yii. Ba barki démb gi nga seen sécurité sax dafa wàññi, suicide yi yokk, stress bi yokk, garab yi jaay yi ñu jox pour stress gi nga barki démb rek fusillade yi, ah nga xam ni kenn day génn rek tàmbali tirer.
Ay conséquences la ci
Samedi gi am na ko rey 10 personnes ca États-Unis.
États-Unis.
Ñu ne am de président balaa muy génn sax def déclaration, lundi am na keneen ko rey 10 personnes feneen. Donc loolu yëpp mooy dañoo jël li nga xam ne diine. Xam nga Suède ak Luxembourg, Suède ak Autriche ñoo doon dëkk yoo gën a naat, nga xam ni